Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Jërëjëf, jërëjëf mbokku téléspectateur yi seetaan Bantamba TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaat nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV in télé in vision. Nga xamante ne saa su ne lépp loo xamante ne nii rek dañ koy bégal wala ñu leen koy bégal ci wàllu làmb, saa bu ngeen jàppee la Bantamba TV ñu bégalante ci ak yéen. Waaye tey bu ngeen ñu gisee ñu toog, ngeen xam ni bis bu rëy, bis bu mag boo xamante ni yokkute la ci wàllu làmb moom moo am, ndax Dioufy Production, saa su ne dama koy wax, nit la boo xamante ni doon na jàppale ñi ci làmb, doon jàppale ay promoteur bu mag, te ba léegi sax ci la nekk. Waaye dani yàgg na ay mbër yoo xamante ni dañ naan ma: "Mor, dama bëgg bëre, dama bëgg nga jàppale ma." Mu ne nag loolu nga xamante ne ni mbër yi dañ ma koy wax, tey damay daal di taxawal li nga xamante ni moom mooy Dioufy Production. Bu ko defee mbër yooyu nga xamante ni dañ may topp naan ma jàppale ma, ma mën lañ cee jàppale bu baax a baax. Waaye nag mu ngi tëgg ñaari xale yoo xamante ni coow li bari na, ñaari xale yoo xamante ni bi ñu jàppee seen combat ba léegi wax ji kii ngi wax fii, kii ngi wax fii, muy nekk combat boo xamante ni mën nañ cee gis xeex, waaye mën nañ cee gis bëre. Muy combat boo xamante ni combat bu am solo la, mu dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Abou Ndiassé gis ngeen ko, waajoon na bu baax, waaye suñu borom lu ko neex lay dogal. Dañuy bàyyi ba saison bi ubbi ñu doog ko bërewaat. Moo nekk bis bisu la 9 incha allah, nga xamante ne nii moom bu jugee waa fële ca jàmm gën, ñooñu ñëpp dañuy jug. Ah, waaye tamit ki nga xamante ne ni moom mooy Giro Seras bu jugee, waa Parcelles jug, ah, waa écurie boobu yooyu yëpp dañuy jug. Waaye nag mën a wax grand combat te waxoo combat yi nga xamante ni moom moo nekk ca suuf tàmbali jëm kaw, nga xamante ni ñoom ñooy njëkk a bëri. Xale yi ay jàmbaar lañu, xale yi nañ leen di jàppale bu baax a baax, ndax mbër mu mag moo gis rek ci mbër mu ndaw la tàmbalee. Moo tax xale yi nañ leen di favoriser, di leen jàppale bu baax a baax, loolu dafa am solo. Tey nag ñaari xale yi bu ngeen gisee ngeen xam ni bisu la 9 narta yomb, le 9 décembre incha allah ci arène nationale, Dioufy Production woonu foofu ci diggante ki nga xamante ni moom mooy l'enfant noir, l'enfant de Morala, nga xamante ni moom it bi muy mujj arène nationale am na lu am solo loo xamante ni defoon na ko fa. Moom mu ngi nekk fële ca bun mbooloo. Waaye nag ki muy dajeel nga xamante ni moom it Parcelles da koo yaakaar, nga xamante ni nii écurie Dóor Dóoraat tamit bàyyi nañu ko xel bu baax a baax. Kooku mooy Boy Ndiaye. Boy Ndiaye nekk ca ginnaaw Zos, muy loo xamante ni nii combat la bu doy waar boo xamante ni Mor saa bu taxawalee journée ñu ni Mor lii mu taxawal lan la. Waaye balaa may sori damay jox ñaari xale yi ñu nuyoo, bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan bi. L'enfant, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay bu baax a baax. Maa ngi sant fu ma jógee, di sant ñu ma àndal tamit, di sant ñëpp, di sant waa Buun, di sant waa Morala yëpp. Morala cat ba cat maa ngi leen di sant parce que ñu ngi waaj combat bi bu baax a baax.
Ñu ngi koy waaj.
Ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Bu baax sax.
Mais tayam nga combat de.
Non, lii du combat.
Non, booy bii dafa garaaw, dama ko xam, Boy Ndiaye.
Non, lii du combat, xam nga la moo tax du combat? Parce que boobu ba léegi muy wax. Ba ma koy jël sax dañoo taxaw rek mun a baax na.
Dañoo taxaw rek mu ñu baax na.
Mun a baax na. Mais su bis baa dina gis lu mu mës a gis. Su soobee Yàlla ak yonante bi.
Dina gis.
Lu mu mës a gis.
Boy Ndiaye. Boy Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la Bamba bu baax a baax. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla juddu si yonent bi, damay sant sama ñaari waajur, sant fa ma jóge muy waa Parcelles. Nuyu naa leen bu baax, di nuyu ñi ma àndal muy sama rakk Baye Tafa ak Boub Sundeero. Waaw, di nuyu sama waa koñ bu baax a baax, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26. Di nuyu fa ma dëkk muy Mbibas Ndiaye.
Mbibas Ndiaye.
Di nuyu waa Jokkul Ndiaye. Waa Xonk yooyu, Kébémer. Ndiawagne Ndiaye. Ndiawagne Fall. Bàyyi ma fenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen woo si combat bi bu baax a baax.
L'enfant am nga soxla de.
Waaw Di woo tamit sama mbokk yëpp si combat bi.
Waaw, xam naa dañ dem ba si kanam kanam après dinañ.
Mais dégg nga, l'enfant nee na combat bi dafa dañ la ko wax rek nga jël ko.
Non, keroog dañoo taxaw CNG, man amul lu may ragal. Peut-être nag après ñoom li ñuy foog ak liy am du mën na différencier.
Lan la foog moom?
Non, dañuy foog ñoo la sàcc doole wala ñoo la fit wala ñoo la dàq bëre wala ñoo la gën a xam làmb.
Waaw.
Te xamuñu ne man fi ma bokk.
Ok.
Xamuma.
Booy, fii luy buuju si làmb.
Xaaral ñu wax.
Fii la buujoo.
Dama laa déglu.
Déggoo lu ma la wax, luy buuju si làmb fii la buujoo laa la wax.
Moom dafa Dafa xamul ne man dama bokk
Wala déggoo ma. Du fit, du bëre, du dara. Yow tàppet nga.
Su xamoo man fan laa dëkk.
Waaye man damaa soxlaa xam fu nga dëkk. Man soxlaw maa xam fu nga dëkk yow.
Xam mais garaawul quoi, ma bëgg ma nekk fii.
Mais xam nga ni Xam nga ni ndaanaan la, xam nga ni.
Soxlaw maa xam fu nga dëkk.
Non, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko. Moom leen dafa xam, moom leen da koo xamul. Dafa xamul ne moom waxu waru ko si combat bi.
Lu ko ci war?
Jëf.
Moo tax it nag dinaa jëf.
Moo tax dafa war a noppi.
Dinaa jëf si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ndax li problème bi dafa ñëw foofu noonu wax bay bëgg a dee, teewul dañ ko daan jël bu yomb.
Waaw, baax na.
Kon daa war a noppi. Mbër bu la daanee ak boo ñëwaatee da nga war a xam nooy taxawee, xam nooy defee. Li nga waroon def si li nga defoon si première bi ba jëlee fa defet, boo ñëwee première bi fois deuxième bi da nga ko war a muytu.
Moo tax nag dinaa la daan.
Muytu. Mais boo ñëwee bëgg a def li nga defoon.
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam yow dinaa la daan.
Mais dafa mel ni yaa ngi koy seetaan.
Daf may seetaan, ñemewu ma, moo tax mu may seetaan.
Mbër du question de ay ñeme.
Mais am na loo ci jàng.
Am na du question de ñeme. Gi nga moom lu ñoom lu ñuy réere mbir. Jàng naa si moom lu bari.
Ok.
Moom xamuma. Man gis naa combat am te musu saan sama combat. Waaw.
Yow fan nga bëree? Man dama laa xam.
Bi mooy sa ñaatam combat?
Bi mooy sama premier combat.
Ok, arène nationale.
Waaw, bi mooy sama Waaw, comme moom xam naa ko, mais moom xamuma.
Man xaw ma ko. Waaw.
Moo tax moom combat bi moom wax waru ko.
Mais loolu tamit du xaw a diis ci yow di bëre koo xamante ni moom lu mu dee dee moom bëri na te yow bëree goo.
Non, loolu du dara, moom benn combat la bëri.
Waaw.
Ëppale wu ma dara.
Waaw.
Benn combat la bëri, benn défaite.
Waaw.
Waaw, man bëreegu ma. Maa mu ñëwee.
Non, Yàlla dogal loolu.
Mais moom xam nga ñem naa arène nationale te yow ñema.
Yàlla suñ borom moo dogal ne damay daanu.
Ñu bëri nañ ba pat.
Waaw.
Bëri nañ lu gën a diis lii.
Mbapat yow yaa mujjee bëre mbapat, ñun ñuy mbëkkante ba fajar.
Mais dégg nga ko.
Waaw.
L'enfant nee na moom ci boppam mu ngi lay seetaan, mu ngi xool sa combat. Te fi mu ne xool na say erreur yi nga defoon. Est-ce que tamit yow mii yaa ngi bàyyi xel ci
Yooyu yëpp dama koy fataat.
Da nga koy fat.
Turu boo gis muy senn.
Waaw.
Da nga koy fat.
Ok.
Combat wi nii daf maa jaral. Moo tax ma jël ko. Moo xam nga bi mooy premier combat am. Sa premier combat, sa première défaite.
Yàlla na Yàlla musal
comme li la dal ak mbaaxam. Sa premier combat, sa première défaite.
Est-ce Est-ce morom koy ut.
que leer naññ nag.
Gis nga fii loo fi jaay, wallaay fi la ëppee.
Booy, da ngaa comprendre lekk.
Yow li nga foog sa kanam gu ñaaw gi bari affaire gi.
Man maa la Déggoo lu ma la, ñun ay xaste indiwuñu fii.
Barki Yàlla. Da ngaa réere.
Ñun ay góor Yàlla lañu, ay Baay Faal lañu, ñun ay jàmbaar lañu.
Waaw, da ngaa réere mbir.
Si jàmbaar lañuy dee.
Ngaa réere mbir. Ñoo la gën a nekk jàmbaar fuuf.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Ñoo la gën a nekk jàmbaar fuuf.
Booy, ñun dañuy bañ ba xëy dee.
Ñun ñoo la gën a nekk bañkat.
Yow jàmbaar nga.
Ñun ñoo la gën a nekk jàmbaar fuuf.
Waaw, bu jour ba nga wone ko.
Yow say jàmbaar.
Ngir Yàlla ak yonent bi, jour bi taxawal nga wane njàmbaar.
Amul lu may ragal si yow.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Lan laay ragal si yow?
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Lan laay ragal si yow?
Lu koy ragal si man? Yow yaa ngi dugg si kii di seetaan si média yi di seetaan ngaan ma ay maa ngi lay seetaan, xam naa la te xamoo ma.
Barki Yàlla da ngaa réere mbir.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Waaye waxoo dëgg, da ngay sóob.
Barki Serigne Touba.
Barki Sëñ Touba da ngay sóob.
Baax na, wóor na sëñ Fallou laa la waatal ni.
War na sëñ Fall da ngay sóob.
Dinaa la duma, dinaa la daan yow.
Kenn te doo daan kenn.
Booy, yow ragal nga.
Ragal.
Billaay walaay ñemewoo.
Ragal.
Maa yow si diggi géew bi.
Waaw.
Maa yow si diggi géew bi ak arbitre bi.
Waaw.
Ñee duñ ñëw de. Maa ak yow ñooy nekk si diggi géew bi.
Man damaa yaakaar kenn ndimbal.
Billaay walaay arbitre su wàccee loxoom jàppale maa ngi sa kaw.
Ba ngay yem, barki Alxuraan karim, man su ma la ragaloon du ma la jël ndax dañ ma ko wan moom.
Waaw, baax na.
Gars yi dafa yow taxaw, gars yi ma naan ay nii ni ma ne leen
Moom kay wax na ko. Moom kay wax
Waaw, baax na.
Ma ne leen kii kii
Waaw, man kay wax naa la ko.
Mais lu tax nga ñeme ko? Lu tax nga ñeme ko?
Su ma ko ragaloon kon dama naan non, nañ xaar ma xool keneen.
Mais lan moo tax nga ñeme ko?
Lan la ma ëppee ba ma koy ragal man?
Ok.
Ëppee ma la dara.
Ak lan la ma ak lan la mel ba tax ma
Waaw, bàyyil ba jour ba, man noonu laay jël see avance boy.
bàyyi woo ko xel benn
Kii lijjantiwu ma ko.
Man noonu laay jël see mais suñ duggee si géew bi par force di nga bàyyi xel.
sa xel ni nga nga làmb ji gënoo Gënoo ma ko bëgg, gënoo ma ko teg fu wóor.
Suñ dugg Waaw, baax na.
Fekkee fi nga koy yaakaar fu ne maa nga fa, maa nga fa saf sap.
Barki Serigne Waaw, baax na.
Bu fekkee si entraînement fépp maa nga fa. Bu fekkee supporter li muy mobiliser, barki alxuraanu karim mënoo ko
Ki amul mbooloo Bamba. Yow gis nga, yaa gisal sa bopp.
Musuma bëre.
Non, mais moom ñëwagul arène nationale.
Ñëwagul. Mais arène nationale.
Ah.
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Yow lay waatee.
Laa.
Musuma bëre.
Kii Suñu yuuxoo moom du supporter mi duñu feeñ.
Musuma bëre. Musuma bëre. Musuma bëre.
Booy suñ dikkee.
Musuma bëre.
Bëre arène nationale.
Musuma bëre arène nationale.
Waaw.
Moom promoteur bi bu ko neexee na wax que moo bolok kon mu jëm si ay bolok man maag moom. Kii fi ñu bokk bokkuñu. Kii dafa réeré mbir.
Waa léegi bokk maa yow bokkuñu.
Man soo xamee fa laa bokk man. Li nga xam maa kii du làmb.
Foo bokk?
Baax na.
Baax na, dinañ dem ba si kanam.
Maa yow du làmb dañu boole ñu. Maa yow du làmb dañu boole ñu. Booy déggoo lu ma la wax yow booy Njaay, yow jour ba arbitre su wàccee loxoom jàppal ne maa ngi sa kaw. Dinaa la duma, dinaa la daan.
Lii la daloon lay dalaat rek ñëwaatal.
Barki Serigne Touba, yow comprendre de.
Yow xaw yow boobu.
Man amul adversaire bu ñu may jox ma taxaw di la xaar. Man maay dox sa kaw, maay diriger. Lu may bañ man maa la koy, man maa la fay fekk force.
Yow li nga incarné ma loolu laa bëgg si
Maa lay fekk foofu, maa lay duma, maa lay daan.
Doxal sama kaw ñëw, boo ñëwee di nga dajal lu.
Damay ñëw force.
Li la daloon si combat bi dina la dalaat.
Mais kan mooy njëkk a ñëw ci yéen ñaar?
Dinañ la may. Nga munoo daan ngay def ri xërëm xërëm.
Kan mooy njëkk a ñëw ci yéen ñaar?
Làmb ji.
Waaw, kuy njëkk a song?
Man maay song. Man Fu mu taxaw Moom bu yeewoo na taxaw si saako yi, si saako yi.
Moom na njëkk a song, waaw. moom na fekki moom na ñëw.
Na taxaw foofu, man maa koy fekk foofu man ma fu mu
Fu mu ne nga jëli ko.
remise de remise boo xamante ne.
nekk.
Bu yow nga
Man damaa faale remise yow xanaa da ngaa dof.
Baax na.
Di 24 pions damier, 24 pions. 12 pions yëpp damay teg pion ba dugg dam.
Eh waay Te du laal.
Baax na. Boo ñëwee benn, boo ñëwee benn.
Damay teg pion ba dugg dam.
Waaw, boo ñëwee benn pion moo Yëpp nga xam lépp dëgg la.
Da ngaa comprendre lekk. Waaw, baax na.
Da nga koy dagg ñaata?
Fils de Massa.
Baax na, waaw. Yow la Boy Ndiaye. Booy man la laafaada Morala de.
Doo dërëm.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Doo dara.
Waa Morla yëpp dañuy ñëw si làmb ji.
Man teg ma fi pour wax ay affaire de ay wax pour wax nii de. Barki alxuraan.
Ah, en tout cas daal VAR yaa ngi fi de, léegi VAR dafa am
boo fekkee dama
Waxuma la da ngaa ragal ak ragaloo, yow ñemewoo.
Alxuraanu karim.
Daraay ñeme newul si yow.
Doo dërëm.
Daraay ñeme newul si yow, man maa la wax loolu.
Man xamal la laay bañ Boy Ndiaye.
Arbitre su soufflé bul daw de.
Boy Ndiaye.
Taxawal fu nga taxaw, man maa la fay fekk.
Boy Ndiaye.
Man amul adversaire bu may jël.
Bëgg nag ngeen déglu ma.
Damay ñëw force.
Imagine tey yow sama waa parce que ñëpp bootu sama kaw. Ah, samay mag ñu si mel ni ay nit ay bay
Non mais daa am ñoo xam ne dañuy ñëw signature.
Ah.
Ah, ñu wax lu nekk bisu làmb ja ñëw ñuy anière.
Bàyyi ko rek.
Du ma kii du ma anière dara.
Ñu leen di yóbbu VAR. Man daal loolu laay bañ.
Ngir yàlla taxawal.
Du ma ko anière benn pas.
Ngir yàlla taxawal.
Du ma ko anière benn pas. Yow doo dara ba mu lay anièreal.
Man du ma dara.
Doo gaynde, doo dëmm.
Billaay du ma dara.
Nit kese nga.
Waaw.
Doo leneen.
Mais bisu la neuf nan nga nar a ñëwee arène nationale?
Eh, barki alxuraan. Nañ si yàlla yóbbu jàmm salaam laay wax.
Yaa ngi tiit de.
Yàlla nañ si yàlla yóbbu jàmm salaam.
Bamba kii mu ngi tiit.
Mais ba ñu yegg jàmm salaam.
Yaa ngi patiné de booy.
Waaw.
Stade bi man dinaa def loo xamante ne. Ah, même mbëri mag yi sax dinañ wax ne booy bi dinaa bëree pare ñu ne ñëpp topp ma naan booy bi Naan booy bi.
Nañ ko tëggalaat.
Te maa la ko wax, nee naa promoteur bi, nee naa ko su ma bëree pare su ma ñibbi naa yóbbaale ay yeneen avance boo xefee. Su bala maa ñibbi suñu kër.
Xanaa avance mer nga yóbbaale xanaa.
Waaw. Luy problème bi moom daf ma xam.
Avance mer.
Nee naa ko su ma mobilisé ba ñëw.
Dalaa ëppale.
Avance mer ngemb nga yóbbaale.
Ba taxaw.
Bamba Kii avance mer ngemb la yóbbaale.
Parce que laa dëkk. Parce que laa dëkk.
Mais bisu la neuf, bisu la neuf.
Xam nga luy avance mer ngemb?
Mer ngemb mooy la.
Mooy nga ñëw. Fekk poids ngay bëre poids léger.
Yow la nga tàmmal yow la nga yow la nga tàmmal.
Nga fekk poids léger yi fees.
Yow la nga tàmmal.
Nga yéeg poids lourd nga xam ne doo fa am dara, loolu mooy mer ngemb.
Waaw, yow la nga tàmmal moo tax.
Dinaa la xamal leen de.
Nga tàmmal si supporter avance mer ngemb boobu.
Dinaa la xamal leneen de, làmb ji ma jël nii, làmb ji ñu jëm nii. Laa la si kàttanu yàlla le 9 décembre.
Lamb ji ma jëm nii, nii, Le 9 décembre.
Dinaa la duma,
dinaa la daan.
Mais l'enfant de Morolan le 9 nan nga nar a ñëwee arène nationale?
Taw dërëm ngay sóob lu bari wax.
Bamba.
Waaw.
Sama retour bi nii ñëw bi.
Waaw.
Mooy dàq bële sax.
Ah.
Comme nu ma dugg see woon bee passé.
Bee moom mobilisé na moom.
Man si mobilisé laa dëkk. Parce que xamala moo tax.
Mobilisé nga moom.
Xamala moo tax.
Waaw.
Waa Morla yëpp dañ may topp.
Ok.
Lu ko dalee Goron.
Kii du def dara.
Waaw.
Gijoor.
Waaw.
Kasa Fulum. Fépp dañuy ñëw.
Mais booy bi dafa weex de.
Ba Cilaan, Cilaan Joor, Cilaan Tegu.
Waaw.
Ñëpp dañuy ñëw, Dinku, Emal, Mbul. Boo yëpp dañuy ñëw.
Cey.
Ba waxuma la waa Buun ñëwaguñu.
Waaw.
Xam nga waa Buun ñooy làmb. Ñëwaguñu. Ñooñ suñ ñëwee booy dama xama la laay bañ. Jour ba gars yi yuuxu. Moom ay supporteram ne pat kenn du leen gis. Ay damay mobiliser, du ma mobiliser, ñun dañuy mobiliser.
Ndawul de.
Ñun dañuy indi supporter si biir làmb. Man su may génn dañuy yaakaar ne sax mbër mu ndaw mooy génn. Kon gars yi dañoo ñëw war a jàppale nit ñi.
Waaw, surtout loolu.
Barki Serigne Touba Mbacke, man su may génn laa la wax.
Waaw.
Buun.
Waaw. Kenn du fa des.
Dañuy waaye yow booy yëpp ay génn, booy yëpp. Man déggoo lu ma la. Man nan day ñoo may supporter de booy benn ngaaka du ma supporter. Ngaaka.
Da ngaa bëri wax Da ngaa bëri wax.
topp. Nan day ñoo may supporter laa la wax.
Ay waxu tapet la ay Boo gisee ku ñuy dar rek.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Ah.
Ku amul fit la naan la nante di dar.
Yow nan day di
Du ko yokku fit, Ah.
Pour pousse la mën a yokku fit. Man ngaa Man.
nan day di dal mbëru nante.
Ah, ngaa kay ñooy topp sa ginnaaw.
Ngaaka ñooy topp sama ginnaaw. Man man maa leen diriger.
Moo tax nag Booy, yàqu nga.
Te bu ñëwee bu sew naa la wan ne yow doo dërëm.
Barki Serigne Touba, 100 ngaaxa benn nante ma ko gënal.
Waaye loolu ay wax loolu.
100 ngaaxa benn nante ma ko gënal.
Li ngay wax ni léeb la.
Wala déggoo ma?
Ay 100 ngaaxa benn nante moom.
Nga ni ngaaxa yi topp sa ginnaaw, foofu nga yàqoo, booy.
Loolu taasukat yi moom la ñuy taasoo.
Nante yi di supporter mbëru nante yi.
Loolu taasukat yi moom la ñuy taasoo.
Mbër mi nante la de.
Mun Kere ay ne fi Doo duma kenn.
Du ragal de. Booy, dinaa la duma, dinaa la daan.
Ah.
Doo duma kenn.
Barki Serigne Touba.
Eh, jërëjëf.
Maa la ko wax nga xam ko.
Eh, jërëjëf, mi ngi noonu.
Man maa la ko xam ko. Man su ma ñëwee bis boobu ba waa
Boy Ndiaye, yow ragal nga, yow yaa ngi wax di patiner.
Ba waa Mbibas darma.
Waaw, jërëjëf.
Ah.
Jërëjëf.
Waa Parcelles darma.
Jërëjëf. Am na solo.
Waa Jokkul darma.
Am na solo.
Na la ñëpp dar.
Am na solo, Boy Ndiaye.
Alxuraan di nga xam lépp dëgg la.
Na la ñëpp dar. Mais dinaa la daan.
L'enfant de Morola, Ma bàyyi la nga tàggatoo te nga woo ñi nga xamante ni ñoom nga nar a woo ci bis bi.
Wallaay, maa ngi gërëm ñëpp. Di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si làmb ji. Ñuy jàpp si làmb ji laay woo en attendant. Maa ngi woo waa Bun ñëpp ñu ñëw jàpp si làmb ji, ku si mel ne Omar Sow. Combat bi passé gis nañ ñu def. Ñëw na jàppale ñu. Mais combat bi, Bamba, dañ see xaw a wéet trop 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 trop. Gars yi dañoo war a ñëw jàppale seen doom.
Gars yi ñëw Waaye.
Gars yi nañ ñëw.
Waaw.
Mais ñun xam la ñuy wone chaque jour suñ njàmbarte. Barki Serigne Touba, ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na.
Ndeysaan. Ñëppay ñëw.
Mais dañuy demee suñu ngor ak suñu dignité.
Ndeysaan.
Ba kenn duñ yàpp. Barki Serigne Touba, di woo waa Morla nag. Di nuyu sam paay. Maa ngi nuyu sam paay bu baax a baax a baax a baax. Sam paay yu may ñaanal si làmb, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Kon Instant yaa ngi koy jàmb ba mu saf.
Non, si lañ dëkk.
Waaw.
Mais tey jii Yàlla suñu borom xarit ba lay musibaal ngir darajaal ko.
Ndeysaan.
Am na si luñ jógee.
Waaw.
Yàlla moo waxoon dañuy daanu. Mais bii mooy dàq.
Mais am na lu mu la jàngal daanu bi.
Lu bëri.
Ok.
Daf ma jàngat lu bëri si àdduna ak si làmb. Waaw, damay ubbi sama bët xool. Bamba, du kii moo may téye. Ñun fu ñu opté du kii moo may téye.
Ok.
Te man xamala moo tax sax la moo indi turu l'enfant de Morola bi. Dama koy répété waat ñu dégg ko. Sama mag moo doon bëre. Dafa génn àdduna.
Ndeysaan.
L'enfant de Morola mooy Ibou l'enfant. Moo tax ma jël tur boobu noonu.
Ndeysaan, continuer ko.
Continué ko.
Ndeysaan, macha
Mais tur bi nag dama war a prouver. Mu yegg fu sori moom fu mu ko bëggoon yeggal. Mais Yàlla suñ boroom mu ne loolu du.
Waa Morolan nañ ci jàpp.
Ñëpp dañ ciy jàpp. Barki Serigne Touba Mbacke, dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ba sampa ñaankat yu nekk Morola ñëpp dañ ciy baax. Waa Diofior, waa Simel, waa Passy, ñëpp maa leen di nuyu. Maa ngi nuyu tamit sama grand Libidor bu Passy. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax. Gars yi dañ ko jël mu bëree. Lu muy toog dafa bëri. Lu muy xaar dafa bëri. Gars yi dañ ko war a jël mu bëree.
Ok.
Mais gis nga Bamba, naa la dénk ñaari kàddu.
Muy la waaw.
Jour ba lu mu jëfe naka lu mu wax. naka jëfe.
Na ko jëfe. Ah, yaa ngi ko ciy woo.
Maa nga si woo bu baax a baax. Booy ngir Yàlla bu arbitre soufflé nga dem taxaw fële.
Kon baax.
Soo fa taxawee sax mën naa la fa fekk.
Kon baax na.
Barki Serigne Touba.
Boy Ndiaye, loo wax yow ak looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi woo nag, maa ngi woo sama waa koñ. Sama waa koñ, sama waa secteur boobu yëpp. Sama waa dëkk Mbibas Ndiaye, du ma ko taay di ko wax. Mbibas Ndiaye, seen doom a ngi nii di bëre. Bëgg naa nag lépp lu ngeen taxawoo seen doom, ngeen taxawoo ma ko si bis bii. Maa ngi woo waa Jokkul Ndiaye. Bàyyi ma leen, di ko teg ci loxoy bàcc. Mu waxal ma ko ñoom ñëpp ne leen seen doom am na combat le 9 décembre, ñu ñaanal ma bu baax. Waaw, jàppale ma bu baax. Maa ngi woo waa Ndiawa Ndiaye, teg ko si loxoy Amady Gueye, mu waxal ma ko ñoom ñëpp, ñu ñaanal ma si combat bi, jàppale ma si bu baax a baax a baax. Di woo waa xonk yooyu, waa Kébémer, ah, di woo waa Parcelles yëpp daal. Ba pare di si woo samay mbokk, di si woo ku si mel ni Aziz Ndiaye borom zéro, maa ngi koy woo.
Aziz Ala Ndiaye.
Waaw, maa ngi woo Baye Ndiaye. Di leen wax seen rakk a ngi nii di bëri. Waaw, am bis bëgg ngeen jàppale ko yéen ñëpp. Di woo Ndey Tuuti, Ndey Tuuti sik bu xarañ loo, maa ngi lay woo ko si combat bi nga jàppale ma bu baax a baax. Maa ngi woo ku si mel ni Xaarim Gajaga, maa ngi lay woo sama nijaay, maa ngi lay woo nga jàppale sa jarbaat ngi nii di bëri, nga jàppale ko bu baax a baax a baax. Di woo Modou Lo, bàyyi ma kenn. Ah, di woo samit di gërëm tam ñi may jàppale pour l'instant. Xam nga instant am fu mu toll nii ñu bari lay jàppale. Ku si mel ni sama mag Baye Laxat. Baye Laxat Seydou Cuba, barke Yàlla mu ngi sonn si man bu baax a baax a baax. Waaw, mais nag loo jàpp xeb naa ko dolli la billaay. Xam nga bis bi du bis bu ñuy du bis bu ndaw.
Du bis bu ndaw.
Waaw, lu mag la si man.
Waaw.
Waaw, di si woo tamit sama mag yëpp. Ku si mel ni Noorey nii, Ah, ku si mën sama waa koñ, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, bugguma lim ñëpp, mais su ma limee damay juum, mais bàyyiwuma ak ñoom ñëpp kenn, sama waa koñ ñëpp.
Léegi looy dénk?
Te xam ne affaire bi seen yëf la.
Looy dénk l'enfant?
Waaw.
L'enfant de Morola.
Waaw, non, l'enfant de Morola, xaaral ma pare di woo Liwi sama njaago or bi, maa ngi lay woo nga dajale ma mafia yëpp.
Kon pare go.
Bis baa du yomb affaire bi, yow yaay sama président supporter. Waaw, bëgg naa nga def loo si mën rek nga def ko si. Waaw, di woo tamit, di nuyu, di bëggee Bubs Ndeero, Toto Ndeero. Waaw, Baye dafa tamit sama rakk la, mais day jàpp si combat bu baax a baax.
Defagum nga ñaata ci social bi?
Jéego. Jéego.
Ñaata nga ci defagum?
Non, sax li ma def moo ko xam, barki alxuraan kër li ma si def nii.
Bari na.
Billaay, xaw ma ko sax.
La ilaha illallah.
Billaay, te xool gars yi lu nekk lañ may jox, mais affaire du doy.
Booy, loo si def 10.
Xaaral ma pare, xaaral ma pare, damay.
Loo si def 10.
Waaw, xaaral ma pare.
Ñun dinañ ci def 20.
Cee loolu.
Waaw, maa ngi woo mère Aïda Saliou. Mère Aïda Saliou.
Mère Aïda Saliou.
Maa yow ñoo bokk koñ, ñoo bokk fi ñu dëkk.
Ah, mère Aïda Saliou ku baax.
Nag, waaw, loolu sama yëf la.
Yaayu bébé Méta.
Maa ñëw jël si ko bu soobee, waaw, xam nga ko.
Waaw, yaayu bébé Méta la, xam naa ko.
Waaw, mère bu baax la, suñu mère bu baax la, suñu mère bu baax la. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, sama ñëpp, liwu coor boobu su ndeero, waaw, yenn gars yëpp, Lat Diop. Wali Séri Bisu, maa ngi lay woo tam nga ñëw jàppale bi si combat bu baax, di woo Góora Mbaxal.
Cee loolu. Ndaw bëri.
Góora Mbaxal bu Cambérène, maa ngi lay woo nga jàppale bi si combat bu baax a baax, waaw.
Eh, di woo ñëpp.
Acca.
Waaw, mi ngi noonu.
Woo naa ñëpp.
Bamba.
Eh, kontaan nañu.
Gis nga.
Waaw, di woo waa Unité 11. Mafia Fallou.
Wuy ma.
Fallou Gajaga.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay woo. Mafia jàdd rek toog.
Déglu ma wax la.
Mafia pauvre bi.
Waaw, damaa bëgg nga déglu ma. Déglu ma, après di ngeen fi amaat beneen jotaay boo xamante ni dina gën a yaatu. Di ngeen toog fii yéen ñëpp ngeen dajewaat, bu ko defee. Boobu mooy nekk dernière face to face boo xamante ni nii ba ca des moom jàkkaarloo lay doon, du doon ay wax. Kontaan nañu ci yéen ñaar bu baax a baax, di kontaan ñi nga xamante ni ñoom ñooñu doon suivre ci la Bantamba TV. Mor, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant ak kóolute gi nga xamante ni moom la am ci waa Bantamba TV. Mais tamit ñu leen di wax ni tamit yëf yi nii rek lay demee saa su ne, ñu béggalante ak yéen ci wàllu làmb. Le 9 décembre la ñu jëm ci arène nationale. Ki nga xamante ni moom mooy Mor Diouf production woo ñu foofu noonu ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Di woo nag ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy jàpp ci bis bi, nañ ko jàppale Mor, sponsor yi ku ci mel ni borom ETDR, ñu ngi koy woo pour mu jàppale ki nga xamante ni moom mooy Mor Diouf. Maa ngi jéggalu. Waaye tamit ki nga xamante ni moom mooy Assane Fall, borom Global Textile, maa ngi koy woo ci combat bi man it, parce que noonu rek la yëf yi jàppalante la. Dama bëgg ñu jàppale promoteurs yi nga xamante ni nii dañuy wóolu, bëgg a jàppale mbër yi, dañ leen ciy woo bu baax a baax. Kon ñoom Assane Fall ak ñoom Ndiaye Karo, ñu ngi lay woo bu baax a baax ci bis bi pour nga ñëw jàppale Mor ak ñeneen ñi nga xamante ni tudd ma leen, ñu ngi leen di woo pour ñu jàppale leen. Mbokk yi, mi ngi noonu, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàppoon ci liggéey bi. Ñoom ñëpp duma ci tudd turu kenn ndax ñoom ñëpp ñoo ciy jàpp. Waaw, kon yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Di leen wax ni bisu le 9 incha Allah ci arène nationale ngeen koy am ci la Bantamba TV, in télé in vision. Jërë ngeen jëf.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.